Yaa di samsu soodaan Fallu yaa ko na daan.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, jàmmjiinfo.net. Nag mbokk yi, dellusiwaat tey ci jotaay bu nga xamante ni ci wàllum jamono nuñ ko xëy, ci wàllum actualité, waaye itam rawatina tey fi ñu dellusiwaat, yaakaar naa du gan ci kër. Mën nañu Baye Assane Fall, borom Global Textile, taalibe Cheikh Mamadou Fadal Mbacké, jeex lool ci Cheikh Abdoul Karim Mbacké. Mbokk yi, mel ni ñu ngi ci weeru nag rajab, di waajal li nga xamante ni nag muy bésu Cheikh Mamadou Fadal di Kazu Rajab. Balaa ñuy sori, di taalibe moom la ñu fekk si waat tey fii ci diwaanam, ci résidence am. Balaa ñuy sori, dañ koy bàyyi kàddu gu mu daal di nuyu. Baye Assane Fall, borom Global Textile, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam Mountakha, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa réew mi, di nuyu waa bitim réew, di nuyu mboole ki nga xam ne mi ngi suivre seen site bi, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal Sénégal, yàlla na fi jàmm sax, waaw.
Jërëjëf Baye Assane. Mu mel ni tabarkalla waxtu bi jot na. Tey bu ñu nee rajab, tey sa lépp tey Cheikh Mamadou Fadal la. Tey daanaka mën nañu tey say mboolem activité, tey mën nañu wax ni sax daanaka da nga koo téye, ndax lépp rek waajal li nga xamante ni mooy bésu Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Tey bëggoon nañu xam sa diggante, sa relation ak Cheikh Mamadou Fadal balaa ñuy sori tuuti.
Waaw, sëñ Fallou, man dama xàmmee xam ko, ndax mënoo ko xam lépp, ndax ñoom ñaare ñoom buñ la téye rek di am luy nekk si ñoom, ndax mun naa ne sama cadre liggéey lu bari sëñ Fallou da si am cër. Waaw, saa yu ma ñaa liñ naan boo ne juróom-ñaari sëñ Fallou booy si la, ah man de xam naa ne mu ngi ci man.
Tawarkal.
Waaw, ndax lépp lu ma yiteel ma jukk pour dem jëli ko, su ma ko dogo si sëñ Fallou, sëñ Fallou jàppale ma si.
Tawarkal.
Mu may teral si zaahir, di ma teral si baatin.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom gis naa ko, moo tax ñaareel du ma ko kafe sax, ndax xam naa ni mel ci man ak fi mu toll ci man, waaw.
Tawarkal. Mën nañ daal ne képp ku lay nax rek mën na laa nax ci Cheikh Mamadou Fadal yow.
Waaw.
Maanaam daal sa si gis-gis ak ci njàngan, ndax amoo ci sago.
Waaw, sëñ Fallou moom ñaareel su ma xamante nit ki sax mu tudd sëñ Fallou rek, man pare naa, dootuma xam ni moom nii la mel wala nee la mel, dama koy xoolee jëmm ku tedd gi rek. Moom laa koy xoolee.
Tabarkalla.
Waaw.
Baye Assane, bu waxtu bi demee ba toll fii, lan ngay dundaat ci jamono gi, rajab, weer bi bu ñu tàmbalee dugg di teru, jamono gi noo koy dundee, yan yëg-yëg ngay am?
Waaw, day nekk weeru sellal, weer bu màgg, waaw, weer boo xam ci alxuraan la nekk, mu nekk weer boo xam weeru sant yàlla la, ndax aju yu bëree bëri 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 day faju si weeru rajab. Moo tax dañ ciy gis njëriñ. Waaw, ñun ñi nga xam ne dañuy gëstu Cheikh Amadou Fadal Mbacké, dañuy xam li nga xam ne mooy weeru rajab bi. Wala weeru mbégte la, ndax moom rek da ko doon bégee, waaw.
Tabarkalla. Baye Assane, mu mel ni dañu sori Seydina Omar, mu mel ni kon mooy Baye Assane Fall, borom Global Textile, moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Xanaa dañu sori rek, xam naa Baye Assane, xam naa ni en exclusivité lañ koy def. Fas yéene rek nga ubbi ko xool lu mu doon. Kon mbokk yi, Jàmm ji info noonu la fas yéene doxee, nga xam ne amuñu fayam. Baye Assane Fall, borom Global Textile, mooy noonu. Gis nga ko, waaw. Omar, jël ko bu baax, jël ko. Waaw, jël ko mu tourné ko mu gis.
Waaw, lii moom ah.
Waaw, kooku de mooy Cheikh Mamadou Fadal.
Waaw.
Waaw, kooku nag moom Jàmm ji info la ko indil.
Waaw, kii moom yaakaar naa ne ba ma moo tax kenn du sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Waaw, lu mu la defal rek bu déwénee mu defal lu ko raw.
Dëgg la.
Man dama leen di ñaanal, waaw, mu taxaw leen si saa, taxaw leen si baatin seen site bi.
Amiin.
Balaa ay déwén maa ngi koy dogg ci barke Cheikh Amadou Fadal Mbacké.
Amiin yaa Amiin yaa Amiin yaa Jërëjëf.
Waaw, ñu dégg ko fu ne. mu dem ba jur télé. sëñ Fallou. Moom mbégte am na, xol sedd na, te xel dal na.
Tabarkalla.
Xam nga Mountakha, sëñ Fallou daf ma dimbale.
Waaw.
Li ma dimbalee mooy njabootam yëpp dañ ma bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Karim, sëñ Abo, soxna Xadi mu sëñ Fallou, moom ñëpp kër gu ma si munti dem. Ba sëñ Mountakha, képp ku ma si munti dem, Cheikh Ibra, ah, képp fu mu munti dem am naa fa néeg.
Xoolal ma loolu.
Fu mu munti dem rek day mel ni sama kër gi rek. Moo tax du ma toog weer wala semaine te dew ma Touba dem ziyaare ji.
Oh.
Waaw, parce que xam naa li ma defal.
Ndeysaan.
Waaw, xam naa li ma def yëpp si xeetu teral la.
Wallaay ndeysaan.
Ndax xam nga man sama àdduna aw ma ku dul sëñ Fallou.
Wallaay dëgg la.
Waaw, sama àdduna dee naa moom mooy sama banque. Moom boo àndee ak moom, boo mooy sax dinañ la jiiñ lu neexul yàlla.
Ndeysaan.
Dinañ la jiiñ lu ne.
Wallaay.
Ndax da lay teral.
Oh.
Loolu moom mu ngi si Sëñ Fallou, man xam naa si dara.
Tabarkàlla.
Ndax mu ngi may teral, mu ngi may dimbale si zaahir, di ma dimbale ci baatin. Waaw, ñeewu ma sama benn morom di jëmm ji.
Jërëjëf.
Waaw, ñeewu ma sama benn morom si jëmm ji. Lépp lu ma munti dogu, barke Sëñ Fallou mu teral ma ko.
Tabarkàlla.
Xat-xat lu mu ñëw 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 ñëw, su ma diisoo ak Sëñ Amadou Fadal Mbàkke, mu dimbale ma ko. Kon jërëjëf Sëriñ Fallou.
Jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf Cheikh Modou Fadal, jërëjëf Baye Assane Fall borom Global Textile. Baye Assane, mu mel ni ci jamono bëggoon nañu xam tuuti sa parcours tam, ndax wax waxaatam du bari wax. Ci ay jamono, mu mel ni Baye Assane déggoon nañ ci bëggoon ngaa génni, bëggoon ngaa tukki. Te tukki boobu li ko waral rek ngir dem liggéeyi. Bu ñëpp ñëwee, boo ñëwee rek ñëpp jariñoo, daanaka ñoo xamante rek am na say am di jàmm lañ. Baye Assane, tey lan moo la xaw a tëye ci dëkk bi ba heure bi, waaye yaa ngi dox nga ne Sëñ Fallou teral na ma ci côté bépp? Mu mel ni dafa mel ni daal boo demoon toogaat fii daal, toog sa toog bi nga toog fi, rëccu woo ko?
Déedéet, rëccu ma ko, ndax gis nga Sëñ Fallou leçon la. Képp ku ànd ak Sëñ Fallou te yow nga ne yow gëm nga ko, da ngay xàmmee waajur.
Dëgg la.
Ndax moom leçon la, moom livre la, da ngay jàng rek. Waaw, histoire am yëpp li mu njëkk a teral mooy moom taalibe.
Ne Assane Fall faw nga seddal ko bëggam Serigne Fallou Mbacke di taalibe akkan ci dal weeg yar wi, yërmandeem ngir wàccil coono yi askan wi ak bëri yërmande. Assane Fall moo tax mu ne ma lépp luy xeetu tissu sañse di tissu bu mu mënta doon, jaratul ngeen di dem fenn. Waa lii ay sañse dong la ci Global Textile. Bépp soxna boo xamante ne bañ nga sa borom kër daan lay folli, ay waaye seetal Assane Fall bëgg Fàllu, boo demee itam sa borom kër daan la falaat. Waay waay soxna yi, Assane Fall bëgg Fàllu borom Global Textile dina leen jaay en gros, indi leen mboolem xeetu tissu yi xew ci jamono, moo xam tissu xartum, wax, voile, bazin russe. Li ma gën a neex ci Global Textile, boo fa demee da nga fa fekk ay ndaw yu ànd ak taalibe, ànd ak dal, waaye xam lool seen liggéey. Ma ne bu leen yàkkamte, adresse ba dinaa leen ko jox. Global Textile moo ngi nekk ca diwaanu Parcelles Assainies, unité 12, près du Sénélec. Numéro téléphone bi mën ngeen daal di woote ci 77 967 78 88, 77 967 78 88, wala beneen numéro bi 78 193 35 35, 78 193 35 35. Bu fekkee beneen adresse bi la ca Parcelles Assainies, unité 10, près de l'ancien garage église. Assane Fall Global Textile bëgg Serigne Fallou Mbacke, waaye jeex tàkk ci Cheikh Abdoul Karim Mbacke borom Makarim Akhlaq, mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke, xalif général des Mourides, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Gëmul waajur taalibe. Kon maanaam boo fonkee Sëñ Fall, da ngay fonk say waajur. Waaw, te boo fonkee say waajur, sa àdduna dara doom looy jaaxle. Te it boobaa sëñ bi da lay gën a dolli téye, ndax sëñ bi loolu la bëgg, ku fonk waajur ak ku teral waajur. Mbiru tukki bi, heure bi bu doon lu ma gënal, dem naa réew ma. Waaw, bu doon lu ma gënal, dem naa réew, dem naa seeti kilifa gu mag si njabootu Sëñ Fallou yi. Am na ma toogal. Waaw, lépp dina la si fekk si, ndax Sëñ Fallou ngi si yow. Waaw, kon Yàlla baax na daal. Waaw, moo tax tukki bi saa yu jotee, amaana dinañ dem liggéey, waaye sëñ bi teral nañu lépp fii Sénégal. Te buñ sañoon luñ doon sàkku, buñ sañoon lépp ñu am ko Sénégal. Waaw, ma si profité di si lancer message ki nga xam ne mooy njiitum réew mi. Nañ bàyyi xel commerçant yi, nañ dimbale commerçant yi. Sama classe yi nga xam ne demuñ fenn, fii lañ yaakaar réew mi, duñ tukki te duñ dugg si gaal yi, xalaatuñ ko. Dañ sécurité commerce bi, ndax bu demee ba borom doole yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy jaay bagage, ñoo di tijji si réew mi place, kon ñun ñu ngi commencé am problème. Kon nañu bàyyi xel commerçant yi, nañu dimbale bu baax baax, ndax da ngay gis ñi nga xam ne ñoo la doon jaay bagage, léegi ñoom ñoo tijji fii seen magasin yi mag di ko jaay. Kon ñun commerce amatul secret. Waaw, nañ ñuy bàyyi xel bu baax a baax, loolu lu am solo la. Waaw.
Tabarkalla, jërëjëf Baye Assane, yaakaar naa loolu tam lu am solo tam di ko leeral tam dafay baax lool, surtout jeunesse bi ak fi ñu toll, waaye tamit surtout nguur gi nga xamante tamit vraiment xam nañ ay ndawam liggéey rek la ñu bëgg, liggéey itam rek la ñu gëm. Fi ma jëmaat ci beneen point tey, moment bi xëy na wax nga ko, tudd nga ko léegi, bu ñu ci tuddee tudd ndax mënta ñàkk ci wàllu côté commerce. Baye Assane borom Global Textile, dafa mel ni Ndakaaru wala yaa ngi xalaat ubbi yeneen bërëb, bu fekkee amaatoo ko, sa xalaat mu war a dëj, maanaam daj àddina lay wax sax. Àddina, dootuma wax Sénégal, mais àddina da ko war a daj. Ndax tam dañuy gis parfois yenn produit yoo xamante wala yenn qualité bagage yoo xamante ni boo ñëwee Global Textile, ñu bëri dañ naan lii fu mu jógee.
Dëgg la, waaw. Global Textile, boo xoolee ñun système bu ñuy liggéeyee, tout le temps dañuy liggéey li nga xam ne moom mooy avancé loo boutique bi, li neex client yi moom la ñuy doyal, ndax Chaque jour dañuy xool client bu ñu laajee arrivage yi, ñun moom la ñuy dem jëli ji, suñ ko gañee andi ko. Te ñaan nañ Yàlla Global Textile mu tas fu ne. Waaw, mu tas fu ne, ñu koy dégg fu ne. Waaw, ñaan nañ ko Yàlla parce que client yi dañuy jógee fu ne, wax dëgg fa Yàlla. Dañuy jógee Casamance, dañuy jógee région de Kaolack bi. Waaw, waa Touba, waaw, ñuy jógee Diourbel, maanaam Louga ba Ndar. Fu ne, wax dëgg fa Yàlla, dañ fay livrer ay marchandises. Kon ñaan nañ Yàlla mu dem fu ne. Waaw, ñaan nañ ko Yàlla mu ñu koy dégg fu ne te mu dem fu ne. Te képp client suñu sañoon client bu ñu mënti jëflantee, di nga am xol bu neex ak bànneex.
Tabarkalla.
Loolu rek lañ si jublu, ndax Global moom, waaw, kër Sëñ Fallu te kër taalibi la.
Jërëjëf.
Waaw.
Tabarkalla. Baye Assane, lan nga jagleel tey weer wi nga xam ne mooy weeru rajab ci ñi nga xamante ci wàllum colu, ndax bu ñu waxee rajab, Kazu Rajab itam, faw am nga noo war a mën a mel jàkkaarloog Cheikh Mamadou Fadal. Tey lan nga waajal taalibe yi?
Waaw, Kazu Rajab bi, bagage yi, bépp bagage bu si nekk wàññi nañ si 75%. Waaw, bagage yi bu doon 100, wàññi nañ ko bu baax a baax a baax baax baax. Ba fi mu ne nii boo demoon bitig ba di nga fekk client ñu ngi ci wàllu liggéey bi. Waaw, wàññi nañ ko bu baax. Wàññi nañ ba andi woon ay drap ñu doon jaayee cinq drap 15 000 francs moom lañ ko doon jaayee.
Loolu taw feex na.
Waaw, ñu doon jaay cinq drap coton di koy jaayee 15 000 francs. Kon waaw, wàññi nañ bagage bu baax a baax a baax baax, wàññi nañ bagage bu baax, ndax sa màggal so gaa Covid bi maam yàq na lu bëri.
Dëgg.
Waaw, suñu kilifa yi joxe nañ ndigal, waaye kas bi amul, waaye kenn ku si ne mën nga def yendu sa biir kër, wa ilaa nga dem ba Touba def yendu sa biir kër sëriñ. Waaw, loolu moom sëñ bi joxe na ko ndigal. Ñu ñaan Yàlla añu fekkee ko te tal ko te mu doon ngëneel. Te weer bii nga xam ne mooy weer bu màgg, ñun amul lu Sëriñ Fallu. Ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Fallu Mbàkke lépp teggee ko. Taw bii nga xam ne moo nga xam ne maam lu mu métti métti mais raflee ko gën a métti, te Sëriñ Fallu da kaa teggi. Kon dañuy ñaan Yàlla mu tegg ko, waaye bañ nekk si leneen ndax xamuñ ko.
Tabarkalla.
Ok.
Yan genre tissu moo am jamono ji? Maanaam dañuy xool ndax tissu moom dañ naan période bu nekk ak li muy tombal ak tissu boo xam ne la plupart moom la client yi gën a bëgg. Moo xam ci wàllu soxna yi la, ndax tam soxna yi tam kenn du leen fàtte ginnaaw, ndax wax dëgg Yàlla ñoom ci lu ñu bokk rek dara du dem ak ñu góor ñi tam.
Waaw, période bi wàcce woon nañ bazin riche, wàcce woon nañ ay filafil boo xam ne day mel ni genre bazin. Wàcce woon nañ Getzner, wàcce woon nañ voile bordé, xale jigéen soxla nañ voile bordé. Wàcce woon nañ ay soie Paris yoo xam ne di nga ko mën a sol te du la déranger. Wàcce woon nañ ay quelques grands boubous yoo xam ne di nga ko mën a sol, nga xam ne yow foo mën foo la neex di nga mën a dem ak moom. Pour nga xam ne di nga mën a sol dem màggal ñëw. Bu Tuubaa tàngee di nga mën a dem ak moom, bu seddee di nga mën a nekk ak moom.
Macha Allah.
Waa kay.
D'accord, moom par passe partout la daal maanaam.
Waaw, passe partout la, ndax ñu ngi ci liggéeyaale di préparation appel laayeen mi ngi ñëw.
Mu ngi ñëw, waaw.
Appel laayeen ñu ngi ñëw.
Mu ngoog.
Yëpp ñu ngi ci wàllu liggéey bi.
Tabarkàlla, kon dafa mel ni tissu yu weex moom tam kenn fàttewu leen de.
Non, tissu blanc am na, am na lin góor, am na lin yoo xam ne bu góor yi, jigéen mun na ko sol, góor mun na ko sol. Moo tax bagage moom ñëw na bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, kon daal mbokku taalibe na seen xel dal.
Waaw, loolu moom mi ngi biir Global, boo ñëwee moom di nga si gis sa bopp.
Macha Allah, jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, kooku mooy Serigne Baye Assane Fall borom Global Textile. Di ko fàttali rek mbokk yi, képp koo xamante rek daanaka rek ñëw nga ba fi nga xamante rek moo di mën nañuy wax ni église en face Sénélec bi, wala ci wetu Sénélec bi bu Parcelles Assainies rek, daanaka bërëbam baa ngi foofu. Yaakaar naa ne affiché contact bi dina affiché noonu, ndax dañu nekk ci wàccaay rajab, Kazu Rajab tam dégg ngeen ni mu ci wax tam li mu beral taalibe yi tam. Yaakaar naa ne loolu 75% kuñ ko ci tegg rek xam ne wax dëgg Yàlla taalibe moom taalibe rek la mën a doon. Baye Assane, ñu mel ni ñoo ngi bëgg a yëkkati jotaay bi tey weer bi tey nan nga ko fas yéene waajalee, maanaam ci wàllu taxawaay Kazu Rajab bi nga xamante sa lépp muy Cheikh Mamadou Fadal, nan nga ko fas yéene taxawee, maanaam nan nga ko fas yéene màggale ba soobee suñu borom?
Waaw, weeru rajab lul gën a sant Yàlla ba ñu koy fekkee di ko fekkee, dañuy sant Yàlla di julli si yonent bi, waaw, di sant suñuy ñaari waajur bi, waaw, di sant Cheikh Mohamed Fall borom ñaari kaala yi ñi nga xam ne moom mooy sama waajur bu góor, di ko ñaanal moom it Yàlla yàggal ko fi lool ba mu ànd ak wér ci barke Serigne Fallou Aw Bousso. Weeru rajab nekk na weeru naataange, weeru wërsëg, weer boo xam ne sax ñaareel boo si woor sax, waaw, di ko santee suñu borom, nga xam ne day doon lépp loo xam ne naataange sa jëmm ji. Kon nekk na weeru mbégte la. Waaw, weeru mbégte la, weeru rajab. Waaw, mbégte la daal. Waaw, mbégte la bu baax a baax a baax. Waaw, mbégte la bu baax, ñuy waaj dem incha Allah rabbi, waaw, dem Màggali ku tedd gi. Waaw, ñibbisi.
Tabarkalla.
Ci lépp mu sell.
Alhamdulilah.
Waaw.
Looy tàggatoo, Baye Assane?
Waaw, di tàggatoo réew mi fi mu toll. Man damay tàllal loxo rek. Waaw, bu dee am na ci cër. Ndax man dama jàpp ne ay soxna yi waruñoo mën a yëngal Sénégal. Waaw, ndax tal nañ leneen daal. Ndax boo xoolee kii soxna si ñuy wax na moom moo def lii, waaw, Sonko moo def lii, maam jàpp nañ ne daal war na réew mi war na mën a dépasser foofu. Am na leneen, ndax am na ñoo xam ne mu ndax seen amuñ dëkkuwaay. Am na ñoo xam ne boo génnoon guddi gi nii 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 guddi gi ngay doxantu, am na ñoo xam ne si mbedd bi la ñuy fanaan ak seen i njaboot. Te ñu ngi ci réew mi. Waaw, ñu ngi ci réew mi. Jàpp naa loolu moo ëpp liberté daal. Ñu jëm see góoró jàppale ñu ba ñooñu ñu mën a am seen liberté bopp. Man jàpp naa moo gën comme ñi nga xam ne ñooy politiciens yi, jàppal baay jàppal baay ak tawat bii nga xam ne ñëw na lëmb na réew mi. Waaw, gouvernement nañu dawal yërmande. Nañ bàyyi xel commerçant yi, nañ bàyyi xel jeunes yi. Jeunes yi amuñ, ñun amuñ lu suñu réew. Waaw, Sénégal lañu am. Fu ñu mënti dem Sénégal la ñuy tiitaroo. Ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew tam lu ñu mënti am Sénégal la ñuy tiitaroo. Kon nañ bàyyi xel réew mi. Waaw, nañ bàyyi xel mag ñi. Ndax mag ñi defar nañu réew mi ba pare, buñ ko dara yàqal. Waaw, man daal loolu laa mun lu may wax, ñu bàyyi ñu xel bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Waa kay.
Tabarkalla. Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi safoo woon jàmm ji info.net. Mbokk yi, mooy Baye Assane Fall borom Global Textile. Yaakaar naa dootuñu leen ko présenté à travers l'international laay wax, ndax ni ma ko waxee itam saa su ne itam ni nga ko fekk itam recruter ay jeunes, saa su ne itam di xëy ci ñoom, muy ànd ak ñoom ci lépp li nga xam ci ak i teraanga, muy taalibe Cheikh Amadou Fadal Mbacké. Ñu di ko santaat bu baax, di ñaan rek sunu borom tabaraka wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex tey si rek na jaaxa defal ko saxab daareen ki barke Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Mu yàgg fi lool, waaye itam di yàgg lool di taxawu ni ñu ko waxee jeunesse bi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam. Naam ndaw la, waaye gis nañ jeunesse bi nga xam ne itam am na jeunesse boo xam ne tamit ñu ngi ci ginnaawam. Saa su ne di xëy ci moom, di xëy di wàcc ci moom. Kon loolu yaakaar naa ne loolu duñ def lu dul sant ko tamit, di ko encouragé tam, di ñaan xéwal yi di gën a yokk rek. Mbokk yi, di santaat bu baax, di ziar xalifatul am li tarixa muridiyya Sëriñ Touba Cheikh Mahamadou Mountakha Mbacké. Mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mbooleem njabootu waa kër Sëriñ Touba gi yëpp. Di ziar bu baax a baax Sëriñ Abo xalifa Cheikh Mahamadou Fadal Mbacké, mu yàgg fi, Cheikh Abdoul Karim Mbacké, Sëriñ Abdoul Fatah Mbacké, sëñ Cheikh Oumy Mbacké, ku lim rek ci kër gi da ngay daal di jum. Ñu ngi sant mbooleem njabootu waa kër Sëriñ Fallu gi yëpp. Mbokk yi, lii moo nekkoon suñu jotaay tamit nag tey, di leen wax ni fi ñu jaarati nii rek Baye Assane Fall borom Global Textile, gis ngeen ko saa su ne fi muy génne ci tissu yi, gis nga ko ci njaxas bi, tabarkàlla. Ñu di ko santaat bu baax a baax, di ko ñaanal bu baax suñu borom gën a yokk xéewal gi. Kon mbokk, ci wàllu caméra bi ñu ngi ci santaat bu baax Seydina Omar, éclairage bi tam di ko ci sant ak montage bi, réalisation bi tam di ci sant Aji Diop, ñu koy sant ak ñoom Baye Abou, ñoom ñëpp ci staff bi di leen santaat bu baax. Présentation seen mbokk taalibe loon Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Di wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa di samsu soodaan Fallu yaa ko na